Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bëggee leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Yéex na maa comprendre nag, mais maa ngi jéggalu gars yi. Sànq ci ngoon def naa ci vidéo muy projet de loi bi nga xam ne dugal nañ ko Assemblée nationale. Dinaa ci ñëw, mais balaa boobu gars yi, maa ngi tub bu baax a baax a baax. Mais Pape Ndiaye mii, Pape Ndiaye Walfadjri, Pape Ndiaye Walfadjri, yow ku basé wu say information di leen ko tëj. Pape Ndiaye Walfadjri, Pape Ndiaye nootoo, parce que nag yow say information day bëgg a doy waar de. Del wax lu wax waay, del wax lu wax, parce que ci 2 weer yi wala 2 fan yi wax nga fi ñaari wax yoo xamante ni bokkul. Fan yële ci ginnaaw yaa génn ni nu mu tuddati ngóor si Pape Cheikh Diallo fan yi dañ koy bàyyi. Yaa ko wax say waxa nga ni Pape Cheikh Diallo fan yi dañ koy bàyyi ndax grève de la faim ba mu nekk foofee ca kaso ba. Muy information boo xamante ne bu circulé ci internet bi, yaa tax mu circulé, yow Pape Ndiaye Walfadjri. Ba nii may wax ak yow, Pape Cheikh Diallo génnul, ndekete génnul. Yow ki nguur si sànkoon noo bu yàgg. Barke yow man xam Pape Ndiaye, del wax dëgg. Yow say wax maa ngi koy bëgg a ragal de. Wëlbatiku en même temps yaa ñëwaat démb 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 daat ni Mame Ndiaye Savon jëkkëram Zal Mbaye da koo tudd ci coowal borom ñaari tur yi, te ndekete ba tey leerul. Kii tëj lu woon nañ bu yàgg. Pape Ndiaye Walf, del wax dëgg, del wax dëgg. Voilà, foofu laa yam foofu. Voilà, ma tarax laxi dajji dajji xëbër xëbëri ñëw ci guerre bi nga xam ne moo am foofee ca Iran ak Israël. États-Unis ngemb Israël, yaakaar ni moment bi ñu toll, wax dëgg Yàlla, dina coloniser monde bi. Maa ngi ñëw. Ñu ni démb, barke yow mal xiyam, kàddu yu commando bàyyi la. Ma ne ko ci kàddu yu commando bàyyi la. Commando bàyyi xam ngeen ko. Voilà, kàddu yu commando bàyyi la. Nee na démb Iran missile bi mu bu mu gëj a génnee la génnee, wala missile bi mu génnee ba mu ko liggéey léegi génnul, muy Sukhoi 35. Sénégal ak neex tey géopolitique. Moom commando Baye nee na Iran démb missile yi mu lancé mi ngi tudd su astafurla avion de chasse. Avion de chasse yi nga xam ne Iran moom la génnee, maanaam envoyé ko Israël, mi ngi tudd Sukhoi 35, maanaam yaa Sukhoi. Commando Baye, commando Baye, ana say mbokk? Commando Baye da nga def kenn ma ne yow ana say mbokk? Commando Baye ñu xamee ko noonu, dégg ngeen. Moom commando Baye nee na avion de chasse yi nga xam ni moo bombardé démb ci guddi Israël ay avion russe la, di kàddu yu commando Baye. Nee na nag avion yaa nga tudd Sukhoi 35. Ma ne ko Faatu 35 wala Bintu 35, bis bu jógee jëm ca guerre ba Iran nga wax ma ko. Barke yow mal xëyam, Sénégal Sénégal dëgër noo fit. Barke yow mal xuloo jël basar ñu talax laxi dajj dajj xëbër xëbëri ba tey layi lay. Maître Moussa Diop yëkkati ay kaddu, kaddu yoo xam ne maanaam sama maam Kocc Barma Fall day faral naan lu waay di bañ ñu wax ko sa baay rek, boo ko waxee bàyyi jàmbur bu ko bañ buñ la ko waxee. Maître Moussa Diop kaddu yi mu yëkkati, yéen ñëpp dégg ngeen ko, mel ni kuy jiiñ Seydina Ousmane Sonko li nga xam ne mooy ak góor jigéen. Noonu laa déggee man, ku corriger yaa xam. Am réew nag dañ cee mënta nekk, maanaam ay mag di génn di wax ay tooxi duuna ak ay coup franc te kenn du leen tontu, parce que bu génnee ne Ousmane Sonko mooy dooleel góor jigéen yi, ba tax Ousmane Sonko, maanaam looloo tax Ousmane Sonko di attaqué imam Makhtar Gueye Jamra, loolu la fa ngi ci. Ñu wax ko encore une fois, maître Moussa Diop, bu Sénégal tegu woon ci yoon dëgg dëgg dëgg, heure bi yaa nga ca kaso ba. Benn Ousmane Sonko nag du sa morom te du sa moromu bàyyi, foofa laa yem. Ku corriger yaa xam. Réew mi dañu ko bokk, nee naa leen yëfi ñëpp la fi ku ne ngi ci, ba tax na man xëri satub Kocc Barma bi fu ma neex génn. Barke yow mal xiyam bii ban la? Ok, ba tey ñu ni projet de loi bi nga xam ne kii moom bu ma ko damay teg sama këf ki nii, voilà, mën a jàkkaarloog waa axlu projet de loi. Man tànk ci ngoon def naa ci vidéo, mais man damaa yaakaaroon ne ay mbalag la rek. Man damaa yaakaaroon maître Tall xëy na daa gi nekk da daa siisu, nekk da 72 heures, 72 heures maître Tall moo tax mu siisu, moom it indil ñu projet de loi. Comprendre ma woon, barke yow man xiyam, comprendre ma woon. Def naa ci vidéo sànq ci ngoon di ko tooñ naan ko waa manub comédien laa, man moom bay wowul borom laa. Ndekete day nappe. Kii ko muy xuuxal yow, maître Tall, yow koy xuuxal, yow koy xuuxal, damay laaj koy xuuxal. Ñi nga àndaloon di xeex 2021 à nos jours, ñoom nga dugalal projet de loi tey. Damay laaj rek, Maître Tall, tout est parent pour qui Kona Rambo Sibor am mbolo. Damay laaj yow, ñun ngay xooxal yow, ñun ngay napp yow moo mbr. Maître Tall, go e go, Baye Tall go, Maître Tall go laa. Xanaa 72 heures daa saf ku ko 72 heures yow? Damay laaj rek. Ah, kon lii tax ma dégg la nga naan ndo Diomaye woote na ndogu, jërul taf. An kay jar na taf. Yow dang dan laa woo ndogu, nga gontu ne da ngay dem, nit posté laaj ba xam da ngay dem. Loolu koy jërul xulo. Waa da ngay dem daa jar xulo. Ah, léegi kun laaj ba xam da ngay dem, ñu dugal la projet de loi. Moo kii ko may xuuxal yow. Ah, xàmmeetuma la de. Ma ni Maître Tall, yaa ngi bëgg a soof nag. Naa la coono, man yaa ngi bëgg a soof kat. E melo woon ñu de. Ah, yaa ngi bëgg a changé de. Baye Tall, naa la coono yow, kii xàmmewu ma ko yow. Xam nga ma ne wax dëgg Yàlla, man damaa teeluwul affaire. Man maa ngi doon ruubee noo xam nga rek, man ak samay fars ak samay naxa sa xandang xandang naxa nekk te Maître Tall ñun lay xuuxal yow. Xanaa 72 heures saf Baye Tall. Ah, moo tax nga dugal ñu projet de loi. Am da nga yaakaar ne projet de loi boo ko dugal tax ñu noppi. Lu Macky Sall mënu woon ci ñun rek, mënoo leen ko ci ñun. Barke yow mal xiyam, lu Macky Sall mënul woon ci ñun, mënoo leen ko ci ñun. Maa ko wax man, xëri sa Kocc Barma bi. E du ngeen car rapide, du ngeen biis. Réew mi dañu koo bokk, yëfi ñëpp la fi, ku ne nga ca. Barke yow mal xiyam. Ah waa, maître Tall, maître Tall go, Baye Tall go yow, Baye Tall. Ah, kon maître Tall, kon da ngay àllu léegi. Ah, changé nga nag. Lii moo tax man leen yéen waa Pastef, heure bu ngeen gis, heure bu ngeen xëyee gis ma gàddaay dem APR rek, bu mu leen bett. Maître Tall, ñun ngay menacé yow. Yow maître Tall koy xuuxal ñun. E ñun faale wuñ la de, ñu doon tee wax de. Ah waaye fay kan lan fi wax wax ju ñaaw fii? Da ngaa mas a gis benn gone Pastef wax fi lu ñaaw? Damay laaj rek, ñun dañuy laaj rek. Ñun xuloowul xeexu ñu de. Baye Tall, ñun dañuy laaj rek, ñun dañuy laaj rek. Ah, yaa sañ sa ba jekk sor sa marinière na ngay dem ca Baye Jomaay kay, ñu laaj la ba xam da ngay dem. Ku corrigé yaa xam, ku corrigé sa bopp, ku corrigé yaa fa jaay laalo laa la wax. I ba maître Tall go, Baye Tall go yow. Baye Tall, wax ma lay bañ yow ngir Yàlla. Maître Tall, wax ma lay bañ ngir Yàlla yow. Baye Tall, karaw gu bari gi di ma sax jam sa bonawoon may wax mu naan day napp ki ko may xooxal yow. Maître Tall, i maître Tall, yow changé nga de. Koppate mooy saf copine may wax mu taxaw naan wala projet de loi bi. Ah, kon yow ñun ngay napp léegi yow. Ah, mais Tall mi xàmmeetu ko kat yow. Say saf reere ñun lu suñ yoon, ñun dañ laa laaj rek. Xanaa 72 heures saf. Ah, yow sa boy lekk say mburoog mu xam sa luñ ci lu suñ yoon, ñun dañ laa laaj rek. Ah, kon léegi da ngay mer maître Tall. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ki dee na jàg tey ko. Ah, ñun dañuy dagg ab xol nag, nii lay def de. Ñun waa fan lan sax? Waa Iran lan wala Israël? Yow dañuy laaj rek. Baye Tall de ñuy napp yow. Baye Tall ak ñu xuuxal yow. Maître Tall dañuy xuuxal yow. Xanaa daa yor ndomba gu may essayé. Damay laaj rek. Am daa yaakaar ne projet de loi tax na tëj suñ keblon yi. Man sama keblon yi, projet de loi teewu ko de. Man sama gémmiñ gi, projet de loi da koo tijji ba koy tëj. I waay nooto waay waay, maître Tall moo def loolu ma bëggul waay. Bu ma def loolu ma bëggul waay, maître Tall. Ah, Baye Tall, nooto de. Baye Tall, ba def loolu ma bëggul laa la wax.